Leen li ñu yi ñu jël jox ko les ex-détenus là, moom mooy du leen lu dul dama bëgg ngeen tëj seen gémmiñ. Bëggatuma ngeen wax. Parce que fi ñu toll nii may wax ak yow, ex-détenus yi dafa am ñoo xam dañoo commencé woon nag di commencé di yëngal si suuf. Waaw, si panel yi, si groupe WhatsApp bi. Loolu mooy dëgg, ndax dafa am koo xam te ne da doon dafa feebaroon, doon faju ba ñàkk bakkanam. Ba mu ñàkkee bakkanam, léegi ex-détenus yi fas yéene woon a jóg jàkkaarloog ñoom. Parce que chantage bu métti actuellement may wax ak yow le régime bi di nekkee ak les ex-détenus. Foog Sénégalais yi xam loolu. Ex-détenus yi fi ñu toll nii, chantage bu métti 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 lañ nekk di def les autorités pour ñu jox leen xaalis. Moo tax ñu yàkkamti ak Sénégal fi ñu toll nii, ñoom nee nañ amuñu xaalis, mais ut nañ ay moyens. Alors que boobu étudiants yaa ngi toog, ñu war yore leen seen xaalis wala leen ko fay. Étudiants yu UCAD yi, USSEIN, kii Iba Der Thiam ak Ziguinchor, ñëpp a ngi toog di xaar. Donc ñoom ñu ne dañuy wàññi ay salaire, dañoo nekk ci crise économique, ne amuñu xaalis, ba pare yëkkati 5 milliards ne dañ koy jox kii manifestants yi, ex détenus yi. Lan moo ko waral? Parce que pression bi nekk suuf la, parce que chantage bi nekk suuf la. Dañ leen di defar, dañ leen def chantage. Les ex détenus actuellement nii may wax yow, ñoo ngi def chantage bu métti métti, teg pression bu métti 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 les gouvernants.
Mais c'est grave ça.
Mais loolu moo am, moo waral ñu ne dañuy jël 5 milliards pour jox leen ko, pour ndàmp leen ko, pour ñu noppi, pour ñu tëj seen gémmiñ. Mais xam nañ xam ne xaalis boobu, même buñ ko joxee ñooñu, buñ ko lekkee ba xaalis bi jeex, dinañ génnaat. Parce que 5 milliards yooyu ki la kenn warut a seetaan, scandale bu ñu ko rëy. Mais buñ bëggee ndàmp, buñ bëggee jox manifestants yi 5 milliards, la ñu war a def mooy lan? Abroger la loi d'amnistie ba pare, ñu xam ñan ñoo doon kii manifester, ñan ñoo doon, ñan lañ ci jàppee pour délit d'opinion. Ak voilà, très bien, ñan ñoo doon dem ci Auchan yi doon ko vandaliser, ñan ñoo doon dem ci station yi, ñan ñoo doon dem ci kii collectivité, parce que am na yenn mairie yoo xam ne dañ koo yàqate. Am na ku ma doon signaler benn mairie bu nekk xaw ma Bogal. Mairie ba dañ koo taal. Fi ñu toll nii, ndaw ña fa nekk ñëpp am dañoo am problème kii extrait de naissance. Mais c'est-à-dire xoolal yooyu conséquence, ñaata dëkk, ñaat ñun suñu conseil départemental bu Tivaouane dañ koo taal. Salle de délibération dañ koo taal. Ñaata mairie lañ fi taal, ñaata conseil départemental lañ fi taal, ñaata édifice lañ fi taal, public comme privé. Orange yi, station yi, bàyyiwuñu dara. Tol oto jàmbur yi, kër jàmbur yi. Mais ñu doon def loolu, tey ñu bëgg a jël suñu 5 milliards sénégalais yi naan dañ leen koy ndàmp. Dama ne loolu c'est extrêmement grave, loolu c'est scandaleux. Loolu scandale la, scandale gënul rëy lii nii bu lii état bi bu ko def. Donc il faut ñu dellu si ginnaaw. Te nee nañ si semaine bi lañ commencé décaissement yi, moo lay wax ne ñii na fa seenu ñoo dellu ginnaaw. Ñun nag xam nañ lu nekk si biir, parce que pression bi moo tax. Waaye nañ xam ne sénégalais yi ñun ñoo ngi leen def en face, parce que yaa ngi centrale syndicat yi ñoo ngi dugg si grève, ñoo ngi def grève. Mënuma concevoir yow médecins yi nekk fi, waa SAEMS, waa SAMES nekk fi. Ah yow, kii éducation bi ak santé bi, li fi nekk yëpp ci ay jafe-jafe, lenn waralu ko du koppar. Sénégal yëpp, Sénégal yëpp nekk ci ay jafe-jafe, lenn waralu ko du koppar. Yow mën a jël 5 milliards naan la koy jox ay ndàmpaay ay manifestants, bàyyi fi éducation bi, santé bi, étudiants yi, bàyyi fi dund gi ak askan bi. Daanaka loolu noonu Sénégalais yi kenn waru koo nangu, kenn waru koo seetaan.
En tout cas, y a beaucoup d'urgence hein.
Ah oui.
Bari na trop. Alors ñu wax ci itam li nga xamante ne si moo daal di ñeel mbirum lii di couverture sécuritaire ñeel combat de lutte yi. Ñu gis ne dem police dafa daal def benn note ngir fas yéene ko dakkal ba jëmmi jamono doo leen ko waxee. Mu mel ni daal tey yu ci bëree bëri, surtout les acteurs de la lutte, ñu ko daal ci kaw ki nga xamante ne si moo di ministre de l'Intérieur.